Maaleykum suñu mbokk internet yi ñuy seetaan via Sen Info TV. Tey ñu ngi ci marché Kër Massar village, ñu ànd ci ak benn mouvement Kër Massar sama kër, muy ay jeunes yu dynamique ñuy def benn liggéey bu mucc ayib ci biir marché bi. Topp leen ma comme ça mu dëttal leen liggéey bi.
Jël kenn sa tur.
Man Marie Laye Anne laa tudd, dëkk Kër Massar fii, Kër Massar village, quartier Pëlga.
Mën nañ xam lan moo fi sa taxawaay fii nii ci biir marché bi?
Instant bi ci biir boutique bi dañuy régler rang yi, comme ça fii nii bañu am dajaloo. Léegi dañ koy def deux deux, ñeneen ñi ñu rang fii, comme ça ñii buñ génnee ñiy dugg, parce que contact bi nit ñi duñ bëree fii daal, moom la ñuy bañ di xoolaale tamit ba xam nit ñaa ngi takk seen masque normalement.
Maaleykum salaam. Waaw.
Sa tur?
Fatou Lam laa tudd, bàjjenu gox Kër Massar village, poste santé Kër Massar village.
Mën nañ xam lan moo fi sa taxawaay tey fii nii?
Sama taxawaay fii mooy comme que dañuy nit ñi bu ñu dajaloo léegi fii, nit ñi soo leen loo leen waxoon rek xamuñu ko. Des fois da nga ñëw fekk nit ñi daal, bu ko defee ma tas leen, def leen rang, comme que ñaari nit ay jaay, si ñaari nit jëndee ñu génn, yeneen ñaari nit génn. Loolu laa fi nekkee.
Kon amul ay jafe-jafe yu ngeen ci rencontré?
Loolu nga am jafe-jafe, mais il faut nga naxante rek, comme que suñu liggéey il faut ñu naxante, ñu wan leen yoon bi. Loolu Waaw, am nañu nangooy.
Ñëpp nangu nañ ko?
Port masque yi, est-ce que ñu ngi koy?
Ñu ngi koy def, parce que tous dama leen koy obligé ñu def ko. Am nañu ñu teg si porte si, dama leen ko dugg, ku dugg ku sol masque bu mu dugg si marché bi. Parce que dama tase te ICP bi may jógee fale poste, mu ne ma gisuma la, ma ne ko dama génnoon, mu ne am na ñaari agent yi ma teg si porte. Dama leen obligé, ma leen bala fii nit a dugg na takk masque, ndox saabu ni bala nit a dugg na raxas ndox saabu, takk masque dugg, ku takkul masque bu mu dugg si marché bi. Loolu laa leen obligé tey soir.
Maaleykum salaam. Waa Maguette Diop laa tudd, dëkk Kër Massar village, bokk ci membre Kër Massar suñu kër.
Mën nañ xam lan moo fi sa taxawaay fii nii ci marché bi?
En fait dañ fay nekk tey pour disperser nit ñi, ñu respecter loi yi ñu teg ci dëkk bi, parce que feebar bi c'est pas sûr. Ku nekk jël seen matuwaay moo ëpp doole kañ ko ñu xeex ko moo gën a wóor tamit ka ñu nekk fii nii ku nekk di déraper daal. Moo tax ñu taxaw fii tey jii di leen dimbali.
Seen liggéey bi ba gisul leen ci benn jafe-jafe?
Non, pour le moment moom ça va, ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Nit yi ñu ngi respecté?
Ñu ngi respecté lépp.
Port masque yi?
Ñu ngi sol masque yi normal tamit. L'essentiel est que ñu sol masque yi, protéger suñu bopp daal, ndax feebar mën fay jóge. Merci beaucoup.